Bonjour chers téléspectateurs, jaajëfal nañ leen ci heure bu baax bi. Tey dañ xaw a nekk en retard tuuti, dama doon xool sama bopp ci retour bi, gisuma ko, mais moo tax ma xaw a yéex a démarrer. Jaajëfal leen ci heure bu baax bi, li xew ci biir internet bi. Jaajëfal leen yéen téléspectateurs yi ak internet bi, ci surtout ci commentaires yi ak messages yi nga xam ne yéen ñu koy envoyé via les réseaux sociaux. Gis nañ lépp, comme ni ñu koy waxee, hashtag bi sunu net la, Facebook, Twitter wala Instagram. Jaajëfal leen encore une fois ci kóolute gi. Tey dañoo xaw a nekk tuuti rek ci retard, mais voilà, ba tey gis nañ ni gars yi ngi doon scotché wu di xaar, ndaxte heure bi heure pause la, ñiy liggéey ñi ngi def break, comme ni ñu koy waxee, di def pause di xaar surtout information yi nga xam dañ koy regrouper ak équipe digitale bi nekk ci ginnaaw, dajale leen di leen wax li wér te wóor, information yi wér te wóor, comme ni ko IGFM di defee ak yeneen site d'information yi. Ñun nag Télévision Futurs Médias, li xew ci biir internet bi bokk na ci programme bu am solo la ci kóolute gi, di leen ci jaajëfal encore une fois. Dañuy démarrer ak toujours information wér te wóor. Information nag léegi dafa doy waar ba bu ñu joxee jàllale rek day wër àddina. Démb am na bu ñu ci amoon boo xam ne kii dañoo erreur la woon ci turu annoncé kenn ku décédé, alors que du moom, turandoom la. Mu nekk loo xam ni def na buzz vite fait ci réseaux sociaux yi, ñëpp di ko partagé, muy Sa Kajoor 2000 def na ab vidéo daal di koy partagé ci réseaux sociaux yi. Ñun tamit ñu ñëw partagé leen ko, gannaaw ba ñu ñëw waxtaan ak yéen, ñu déglu Sa Kajoor 2.
Waaw, di leen wax maa ci jàmm bu baax, di ñaanal suma turandoo, suma papa Sa Kajoor numéro 1, Yàlla xaare ko àjjana, jégal ko ay bakkaaram. Man Sa Kajoor numéro 2 maa ngi ci jàmm, di leen ko ñaanal, di ko sàkku si yéen bu baax. Wasalaam.
Voilà, moom Sa Kajoor moo nekk noonu doon démentir information bi ñu njëkk a joxe ne moom moo génn àddina, alors que turandoom la. Sa Kajoor 1 nekk écurie Mor Fadam, nekkoon koo xamante ni voilà, ku doon yëngatu ci wàllu làmb aussi ak mbirum boxe. Moom la ñu annoncé ni moo génnoon àddina, ñi jaawale woon ko, def photom daal di koy partagé, mais vite fait mu wër réseaux sociaux yi ak internet bi. Gannaaw ba moom mu def vidéo daal di koy partagé, ñëpp xam ne bii mooy information bu wér. Moom mi ngi ci jàmm, yàlla na Yàlla gën a guddal fanam. Mais nekk na information yoo xamante ne bari na erreur yu ni mel muy am via les réseaux sociaux ak internet. Wax nañ ko, ñëpp dañuy toll ci moment bi nga xamante ni information ñëpp a koy partagé ndoo en temps réel. Bu njëkk ba journaliste yi rek la woon, mais léegi bari na ay journaliste WhatsApp. Xam ngeen nu mu demee, bu information amee ñëpp ay joxe information. Ban moo ci wér te wóor, comme niñ ko waa seen Déclic di waxee, changement majeur yi nga xam ne réseaux sociaux yi ñoo ko indi ci suñu quotidien, bokk na ci joxe xibaar en temps réel, ñëpp di ko partagé. Gannaaw ba duñu vérifier, duñu xool travail bi nga xamante ni ñi nga xam ne ay spécialistes lañ ci duñ ko def. Waaye toujours am na benn travail d'information boo xamante ne mi ngi ci ginnaaw, te loolu nekk na lu am solo. Comme ni ko voilà, comme ni ñu ko waxee ci seen kii bi, gis nga ko nii: avec les nouveaux médias, chacun d'entre nous est à la fois éditeur et diffuseur de contenu. On est véritablement à l'ère de l'infobésité. Chaque jour ma wax ko fi, et à la mésinformation. Chaque jour ma wax fi infobésité bi, ñëppay recevoir andoo en temps réel information yi, dafay baree baree bare ba parfois doo ci xam ban moo ci wér ak ban moo ci wérul. Waaye IGFM mi ngi fi, www.igfm.sn mooy site d'information bu Groupe Futurs Médias. Information en temps réel ngeen koy am. Ñoom waa IGFM, lépp loo xamante ni information la, da ngeen ko fay am. D'ailleurs démb bi ñu jotee xibaaru génn àddina Serigne Mame Mor Mbacke Falilou, ñëpp a ngi ko doon partagé. Xibaar bu wér la, waaye mu nekk xibaar bu tiis aussi ci communauté mouride, mais surtout axlu jullit, axlu waa Sénégal gi yëpp am nañu naqar. Jàmbaaru alxuraan moom Serigne Mame Mor Mbacke Falilou nekkoon koo xam ne ku nekkoon jàmbaar lool ci waar wi, doon liggéey liggéey bu am solo ci Touba, mais surtout ak waa lii ji waa Touba ca kanam. Nekk na am na ay vidéo boo xam ne démb ak tey ñu ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi, ñu dégtal leen ko.
Son sa moroom moo la sonal, waaye du sa borom. Kon nag nañ jégalante fii. Jàpp naa ne sax bu ñu jégalante yi jàmbat yëpp yëpp dana dañ, bu ñeneentee lu baax yëpp dina dañ. Waaw, ndax yeneen bi wax na ko, nee na du laa yuminu ahadukum hattaa yuhibba li axiihi maa yuhibbu li nafsihi. Kon mooy loolu. Bu ko defee, képp koo xam ne kii nag yaakaar nga sëriñ bi te amoo kenn ku dul moom, la nga war a def mooy lépp lu la digal nga def. Son sa moroom moo la sonal, waaye du sa borom. Kon nag nañ jégalante fii.
Voilà, mu nekk xibaar bu tiis boo xam ne jot nañ ko démb, denc nañ ko démb ci guddi, moom Serigne Mame Mor Mbacke Falilou, nekk koo xamante ni jàmbaaru lislaam la, di ko jàlle képp koo xamante ni taalibeem nga, képp koo xamante ni yoonu murit yaa ngi ci yoonu murit, di ko jàlle waa Sénégal gi yëpp. Waaw, mi ngi noonu, mu nekk xibaar bu tiis. Yal na Yàlla yokk leeram, taas ñu ci barkeem, moom Serigne Mame Mor Mbacke Falilou. Réaction yi bari na, internautes yaa ngi nii di réagir, maa ngi leen gis actuellement en temps réel ci suñu live Facebook live bi nga xamante ne actuellement mooy jàll. Équipe digitale baa ngi ci di liggéey ba tax na lépp ngeen ko mën a am en temps réel ci ay informations yi nga xam ne ñu ngi koy jàllale fii. Yéen tamit am ngeen possibilité participer ci émission bi. Seen ay commentaires dañ koy jël daal di jël partager ndoog ak yéen, comme ni ngeen koy gisee nii ci écran bi. Réaction réseaux sociaux yi bari na, surtout question yi nga xam ne dañ ko fi posé, dinañ ci ñëw ci kanam. Waaye tamit am na leneen xibaar bi nga xamante ni démb ak tey ñu ngi koy gis ci réseaux sociaux yi, muy mburoog soow. Su ma nee mburoog soow, voilà, président gis ngeen ko démb bi mu demee Thiès, ci bi muy inauguré fële ca l'INSEP. Mi ngi noonu, mburoog soow, moom ci boppam moo ko wax. Te pourtant ci réseaux sociaux yi doon nañ ko tooñee mbi mburoog soow ak yooyu, mais démb bi mu ko waxee ca daje ba amoon fële ca Thiès, nekk na loo xamante ni ñëpp a ngi koy partagé ndoog yéen ci réseaux sociaux yi. Ñu dégtalee président de la République Macky Sall. Ci li ñu xam ci mburoog soow bi, démb dafa dem dafi ab tournée bu mag sol bu fële ca Thiès, gis nga ko nii, dajaloog ndaw ñi, def ak ñoom selfie. Dafa xew, waaw, selfie dafa xew. Président nag moom dafa connecté. D'ailleurs ay réactions yu bari da koy def ci mbirum réseaux sociaux yi ak internet fi mu toll. Donc président bu connecté la ñu am, gis nga ko, la preuve, ay commentaires yi muy def ci Twitter en temps réel, à chaque fois actualité bu amee da koy partagé, surtout ñi nga xamante ni ñoo koy suivre bari na ci. Bokk na ci président yu ëpp ay followers ci Afrique francophone. Loolu ñu wane ni président bi dafa in. Voilà, vidéo bi bu paree mën nañ ko dégtal téléspectateur yi, ndaxte d'ailleurs moom la ñëpp di partager actuellement nii ci réseaux sociaux yi. Ah voilà, ci kanam dañ leen ko dégtal. Donc voilà, dama bëggoon rek discours président bi muy waxee diggante mburoog soow, internautes yi réagir, joxe ci seen xalaat, mais surtout actuellement nii d'ailleurs ñëpp a ngi koy partager ci réseaux sociaux yi. Ñu daal di jàll directement donc ci question yi balaa ñoo peut-être en attendant ngeen équipe digitale bi ci ginnaaw togg vidéo bi daal di koy partager. Mi ngi nii, internautes yi d'ailleurs ñoom ñi ngi koy posté ci live bi actuellement. Gis nañ commentaires yi en temps réel, Facebook, Twitter wala Instagram. Hashtag bi sunu net la. Bokk na ci li xew ci biir internet bi. Am na question bi ñu fi bàyyi woon démb, image cachée. Question bi image cachée la. Réalisateur connecté parfois day nelaw, mais Yàlla baax na. Wanal internaute yi image cachée bi ñu choisir tey. Dañoo choisir benn internaute yóbbu ko ci Jili CSB, ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi. Image cachée bii lañ fi bàyyi woon démb, bii mooy bu démb bi. Réponse bi mooy professeur Seydi. Jox leen professeur Seydi bi réponse bi, image cachée bi. Voilà, professeur Seydi bii lañ nëbboon démb. Laaj leen kan moo nekk ci ginnaaw image bi. Xàmmee ngeen ko ci depuis bu ñu waxee mbirum Covid beeg ata ngi nii, à chaque fois moo nekk ci kanamu actualité wala bokk na ci. Moom professeur Seydi nekk koo xamante ni kenn dootu ko présenté Sénégalais yi ci liggéey bu am solo bi, mais surtout bi fi Covid bi duggee ba léegi mi ngi ci am taxawaay bu am solo ak médecin yëpp ñi nga xamante ni ñi ngi ciy liggéey. Loolu nag moom lañ posé woon démb question bi. Ñi ko tontu bari nañu, réaction yi bari nañu, moo tax ñu choisir ci kii di Bassine Dieng Diallo. Équipe digitale bi mooy choisir nag, du man, ndax damay gis gars yi directement di ma interpeller ci live yi naan ma choisir ma yóbbu ma ci Jili. Mais tey ki ñu choisir mooy Bassine Dieng Diallo. Mi ngi noonu, commentaire moo nekk noonu, moom lañ choisir. Je pense ñu ngi ko jëlee ci chaîne YouTube bu Télévision Futurs Médias. Replay bi la dem suivre, daal di joxe commentaire am. Ñu choisir kenn au hasard mu dem ci Jili. Mën na dem ci Jili CSB, ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi. Mu demee dañ koy jox lowam, téléphone portable lay doon d'habitude. Bu demee photo wu partagé, ñun tamit ñu partagé photo bi. Bokk na ci émission bi. Jaajëfal Jili, moom muy sponsorisé rubrique bi, ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi. Numéro téléphone am léegi di ngeen ko gis, ñu affiché leen ko. Jili CSB da doon ngénte bu yàggul, di ko féliciter encore une fois. Numéro téléphone am moo nekk doon 33 822 47 00 wala www.csb.sn. Moom Jili CSB ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi, moom moo sponsorisé rubrique bi ñu duppee question yi wala image cachée yi. La plupart Ay réponses yu am solo la internautes yi di joxe. Ñu choisir ci kenn wala ñaar, yóbbu ko ci jili mu jël téléphone portable am. Beneen question bi, am na benn image cachée bu ñu def tey. Voilà, bii démb loolu lay joxoon, ñu ne sauras-tu où est située l'erreur? Réponse bi mooy ñaari e la am. Bii dafa yomb nag, moo tax xam naa ne équipe bi ci ginnaaw ki da ngay xool bu baax rek. Am na ñu naan nag zéro bi moo fi nekkul, ñi naan virgule. Da ngeen xool bu baax question bi, ñaari e moo ci nekk. Loolu mooy erreur bi, ñaari e. Jox leen réponse bu baax bi ñu gis ko. Après voilà, ñu xam ne bi dafa yomboon quoi. Image cachée baa ngi nii. Kan moo nekk ci ginnaaw image bi? Ci rubrique bi émission bi la bokk. Am ngeen possibilité joxe ci seen commentaire via Facebook Live, #SunuNet, Facebook, Twitter wala Instagram. Actuellement nii maa ngi gis Facebook Live, internet yaa ngi commentaire. Voilà, jox leen seen ay réponses. Image cachée baa ngi nii, ngeen gis kan moo nekk ci ginnaaw image bi. Ngeen am ngeen possibilité réagir via ci sunu plateforme yëpp, rawatina YouTube Live. Même bu émission bi jeexee, mën ngeen dem commentaire, joxe seen réponse. Peut-être équipe digitale bi choisir ci kenn, yóbbu ko ci jili CSB ma nga nekk rond point cité Kër Góor gi. Jaajëfal leen. Beneen question bi ñu bàyyi ko fi balaa daal di tëj question yi. Mi ngi noonu: quel mot ou expression se cache derrière cette image? Def tronc bi na xaw na compliqué de. Quel mot ou expression se cache derrière cette image? Def tronc, couleur vert. Xam naa ñaar yooyu mi ngi ci sama xel a ngi ciy jël, mais duma leen jox benn indice. Joxe leen seen ay réponses. Ñi ngi leen ni ñi ngi koy taataan. Suba peut-être mën nañ ci choisir keneen, yóbbu ko ci jili CSB mu jël téléphone portable am. Ci émission bi la bokk, li xew ci biir internet bi. Dañ leen di jox lépp loo xamante ni information la en temps réel ci réseaux sociaux yi wala ci internet. Jamono ji nag réseaux sociaux yi moo ciy gën a fës, ndaxte nekk na lu nekk lu am solo loo xamante ni bu ñu nee internet rek, fi mu ne nii la plupart réseaux sociaux. Enjeu bi nag bari na. Dama leen jox comme xibaar bi nga xam ne actuellement moo xew ci Allemagne. Ministère yi ñoom dañ ne carrément ne nag bépp ministère daal di tëj page Facebook am. Lu tax? Dinañ ci ñëw léegi. Je pense vidéo Macky, président Macky Sall bi mu demee Thiès di mburoog soow, discours bu am solo la, ndax actuellement mooy def buzz. Pare na, je pense mën nañu ko dégtal téléspectateurs yi.
Exceptionnel. Je rends un hommage appuyé à tous vos leaders politiques. Je ne manquerai pas de citer Idrissa Seck, Mburok Sow, Je voudrais lui dire que poñse bi neex na lool. Poñse bi neex na, surtout que am na kenn ku ñëw nekk Gloria yokk ko si. Yaakaar naa ni daal tey li ma gis Thiès ci diggante ay nitam ak samay nit, am na orange bu bare bare ak marron bu bare bare. Merci donc à Idi, mais merci aux grands responsables de la coalition Benno Bokk Yakaar, de l'Alliance.
Voilà, mi ngi noonu, mburoog soow. Am na ci ñeneen ñu naan xanaa dafa fay publicité. Ñeneen ñi bu ñu nee mburoog soow, beneen meew bi la ñuy wax, du ma leen jàllale publicité, mais mi ngi noonu, affiche baa ngi noonu. Bu leen neexee ngeen commentaire kan mooy meew mi, mais mi muy wax ci biir. Am na solo. Actuellement vidéo bi def buzz la ci réseaux sociaux yi, bokk na ci solo si émission bi muy jàllal ci loo xamante ni actualité dina soxal téléspectateurs yi ak internautes yi. Heure bi la ñu choisir ndaxte heure bi mooy heure pause yi, heure mère yeeg paa yi ñuy préparer añ yi, parfois ñu relax, ñu jox leen xibaar bi ci beneen anam, surtout liy jàll yi gën a fës. Mais tamit du ñu jóg ci di leen gindi ci yenn image yeeg vidéo yi nga xam ne ñu ngi koy partagé wala ñu ngi koy jot. À chaque fois dañ leen defal fact checking. Loolu lu am solo la, ndaxte bari na fake news yoo xam ne ñu ngi koy jàllale ci réseaux sociaux yi. Lan moo ci li baax, li wér ak li wérul, à chaque fois dañ ko fi présenté. Nekk na lu am solo. Leneen li mooy Pierre wanaat leen image cachée bi, parce que li ma gis internautes yi di commencer commentaire, ñi ngi jàll. Voilà, xool leen bu baax kan moo nekk ci image bi, ci ginnaaw image bi. Dafa mel dafa saf nag. Xool leen bu baax ngeen commenter. Hashtag bi sunu net la, live Facebook bi. Gis naa réponse yi ma njëkk a gis nii daal, dafa mel ni gars yi dañuy Réponse yu baax yi du yu baax yi, ca réponse bu baax bala nag. Donc mi ngi noonu, xool leen bu baax, ngeen xool kan moo nekk ci ginnaaw image bi. Hashtag bi sunu net la, Facebook, Twitter wala Instagram. Mais bii nag, j'avoue que ni saf na, ah, saf na trop de, gars yi duñ gaaw a xàmmee de. Voilà, nekk na lu am solo. Jaajëf Pierre Da Silva, réalisateur connecté. Ñu njëkk ñu dellu ci xibaar yi nga xam dina soxal ñenn ci ñiy jëfandikoo réseaux sociaux yi, bari na ci. LinkedIn tey dañoo xëy ne 70 millions d'utilisateurs dañoo daal di pirater seen ay données. Lu yéeme na, ndaxte saa su ne fi mu ne nii, semaine yi mënoo toog benn weer boo xamante ni mënoo dégg ci mbirum ay piratage données, ci ay données personnelles. LinkedIn nag réseau social la boo xamante ni c'est professionnel, ñëpp a koy jëfandikoo. War a bari na ci ay Sénégalais yi nga xam ne ci mbirum wutum liggéey moom la ñuy jëfandikoo, am seen réseau yu baax ci seen domaine, ku ci nekk sa domaine bi nga xamante ni moom ngay évoluer. Mais gis nañ ni lu toll ak 700 millions de données daal la ñu piraté. Nekk na lu yéeme. Dina ci ñëw ak boroom xam-xamu expliquer ñu mbirum données yi nag mi ngi bëgg a doy waar. Fan la ñu jëm ak suñu données yeeg suñu téléphone, numéro téléphone portable yi, ak surtout suñuy information yi nga xamante ni parfois c'est top secret. Lii nag ay estimation yi nga xamante ni tey xibaar yi ñëpp a ngi koy jàllale. Donc faille la bu am ci réseau social bii di LinkedIn. Bu ñu jógee ci LinkedIn, ñu dem ci Facebook. Wax naa ko sànq, waa Allemagne ñoom gouvernement bi dañu décider ni ministères yi nañu effacer seen page Facebook yi fii ak at mi di jeex. Lu yees la, lu yees la loo xamante ni ma nga xew ci Allemagne. Seetlu nañ ne Allemagne à chaque fois ci mbirum données yi moom da ciy teel a jël ay responsabilités am, du sax parfois mooy alerter waa Union européenne. Bu ñu yàggulee, bu yàggul, commission Union européenne ñoom demandé nañu ne yenn ci GAFAM yi, ñi nga xam ne ñoo gérer plateforme yu mag yi, nañ leen ni jox ñuy contrôler seen ay données, ndaxte sinon day compliqué. Xam naa réponse boobu la waa Allemagne amagul ba tey ci Facebook. Moo tax ñu ne léegi ñoom daal ñi nga xamante ni ñi ngi ci gouvernement bi yor ay page Facebook yi nga xamante ni allemand yu bari dañ leen ci suivre, nañu tëj seen ay page. Lu yees la. Ñi ngay dinañ leen toppal information boobu, fan la wànnent di mujjee ki gëtëm, indil leen ko, ndaxte wax naa ko, luy xew ay Allemagne fi ne nii ci mbirum réseaux sociaux ak Facebook ak yooyu amatul ay Allemagne la xewee kese de, du ñëw dina yegg si. Donc ñoom dañuy teel a alerter. Ñu ngi noonu, waa Allemagne ñoo décidé, gouvernement bi dafa décidé nii ministère yëpp nañu tëj seen ay page Facebook. Information la lu leen soxal ci li xew ci biir internet yeeg réseaux sociaux yi. Moo tax lépp dara du leen rëcc. Lépp lu ñu am ay xibaar yu ñu gis ni dina leen soxal, dañuy daal di ñëw daal di koy partagé ndoo ak yéen. Jaajëfal leen, am na solo. Waaye am na benn internet léegi bu posté lu am solo ci période nawet bi, mu joxe conseil ci mbirum foudre yi, maanaam dëndu yeeg ak yi nga xamante ne ñi ngi ci vidéo bi. Je pense que dina soxal téléspectateurs yi, surtout ñi nga xamante ni parfois dañuy génn ci buy taw. Acca.
Salaamaaleykum, ñu ngi leen di ziare bu baax. Voilà, ngeen bàyyi xel bu baax image bi ci waxtu taw bi ci nawet bi. Voilà, gis ngeen ko, bu dee taw bu kenn seelu ci ron garab, ndax saa su dënn bi dikkee rek bu dalee ci garab gi mën na laa faat. Ngeen bàyyi ko xel.
Am na solo, conseil yu am solo lool yii moom dina baax pour sama genre gi, surtout parfois buy taw ñuy jéem a daal di àngu taw bi génn quoi. Baax na ci ñoom, surtout ndaw ñi, mais surtout ñi nga xamante ni ñooy nekk ci yenn dëkk yi. Lii lu am solo la, surtout ci période yi nga xam ne ci lañ jëm di période du nawet. Jaajëfal leen, jox leen dig daje, mais dinañ leen bàyyi ak benn vidéo bu am solo. Gis ngeen ko tuuti rek, benn extrait. Actuellement nii Mbappé mooy buzz ci àdduna wërngal këpp. Ñu bàyyi leen nag vidéo bi, jaajëfal leen yéen, jaajëfal équipe digitale bi, jaajëfal internet yi, surtout ñi doon réagir, seen ay commentaires ñu ngi koy gis. Am ngeen possibilité même bu émission bi jeexee ngeen continuer réaction yi ci suñu plateforme yi, Facebook Live, YouTube Live ak Instagram Live. Jaajëfal leen, jox leen dig daje ba suba ci beneen numéro li xew ci biir internet bi.